Salaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm si Yamliha Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay collaborer sa compte Wave ak sa banque UBA bi, naka nga koy collaborer ak sa compte Wave. Pour def ko, c'est trop kii, da ngay dem si fii ñu la defal banque, da ngay dugg sa Wave, nga dem fii ñu la defal banque, nga dugg. Boo duggee, dina la wan banque yi nga xam si ni ñoo Wave ñu ngi kii. Nga ñëw ba suuf, di nga gis UBA bi, nga laal ko. Boo ko laalee fii nii, day am benn clé bu code bu la jox wan fii nii, mooy clé d'activation bii nii. Moom ngay jël dem si UBA bi la gën a jege, banque bi la gën a jege, nga wan ko agent bi quoi. Moom après moom moo la koy kii ak sa compte, nga xam ne après foo mën a toog da ngay def ay versement sa compte banque ak sa Wave quoi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bu leen fàtte ngeen aimé vidéo bi, partager ko. Jaa ngeen jëf, abonné chaîne bi, jaa ngeen jëf.